Salaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Ginnaaw ban sante buur bi tabaraka wa taala, ñu julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa bu baax a baax a baax, di ñaan Sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi, mu ànd ko wér, ba li mu naalal Sëñ Tuubaa mu eggale ko, eggale waale naal yi ña ko jiitu woon, ba boole ci naal yi boppam tan ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ngërëm ak sëñ, ngërëmal Sëñ Tuubaa. Muy nit ku baax koo xam ne ku fi mas a jaar rek déggal na la, nekkal na la, nangul na la, nangu kilifteef lool ba yëf yi ñëw ci moom. Kon nag lii mu nekk da ko yàgg nekk, kon nan ko ci ñaanal na kenn ku ne ñaan waxtu wuñ jullee rek ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi, ndax bu fi yàggee rek suñ njëriñ lay doon. Kon nuy wëlbatiku di sant bu baax fii ci Touba Daaru Naim, ci biir Touba ñu duppee ko Daaru Naim gële nga xam ne moom la Cheikh Moussa Mouhamadou Moustapha nekkoon, te ci dundam mu bàyyee ko sunuy wajur muy sëñ Aliou Mbacké. Kon Daaru Naim yi defe naa ne ma sama wax ne danañu bari, ndax dégg naa léegi sax am na Daaru Naim 2 fii ci Touba, moo ne fee ca wetu janaase. Kon alhamdulilah, lépp sant Yàlla, ndax nuurun ala nuur rek la, leer ci leer, ndax sëñ Touba moo demee noonu. Ba mu yebalee Cheikh Mamadou Moustapha Xosnul Maab Tindodi, yebal Cheikh Mamadou Fadal Ndindi, yebal sëñ Modou Rokhaya Bousso fee Guédé, yebal sëñ Massamba fële Daaru Karim. Ah, lam leen dénkoon kenn ku ne xam nañ ko, te alxuraan la daan natte. Alxuraan jooju mu daan natte nag, bu ca nattee, bu ngeen seetee dëkk yooyu seen digg ak jumaa ji daanaka benn lay doon. Muy nattin woo xam ne moo gën ci nattin yi. Sëñ Tuubaa léppam day alxuraan. Kon alxuraan fii mu wàccee ci weer yi ci guddi gi, alhamdulilah. Kon sëñ Tuubaa da koo mandargaal bu baax. Sëñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax. Njaay, wax nga ko léegi ne dëkk yi nga xam ne ñoo seqoon maanaam jongante googu ci alxuraan karim, Touba defe naa ne da caa gën a ràññiku. Loolu nag lu yàgg la, ndax sëñ Touba moo fi bàyyi woon daaray kaamil ca njaarim ba mu fa nekkee ci résidence surveillée. Amul benn bis bu ñu dul wàccee ay kaamil yi kaamil. Booba ba léegi mus sa dakk. Waaw, te loolu alhamdulilah bokk na ci suñu borom li mu wax ci alxuraan ne noo ko wattul suñu bopp. Waaw, kon loola moom moo jur lii tey. Nit ki ñun yàgg nañu loolu, yàgg naa ne kaamil buñ bindee alxuraan, bindee ko ci loxo, kaamilu alxuraan yàgg, yaakaar naa ne yàgg na fee am fii ci Touba. Ba tax na loola moo jur lii tey, ndax fenn fu ne rek la nga fa ji moo fay sax, te Serigne Touba alxuraan la fi ji ak jaamu Yàlla ak liggéey. Kon noo ngi leen ci delloo njukkal ci wàllu googu, yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci daara yi. Li may faral di wax mooy bi sëriñ bi dellu si woon, yaakaar naa ne ci daara yi lay jëkk a jaar. Waaw, bu dellu see. Kon nag mel na ne itam la mu yéene woon ma ngi ci daara yi, fa la féete ba léegi. Muy sant bu baax sëriñ Mbàkke Lo ci taxawaay bu rafet bi. Fàttali nañu lu bare ci waajur wa, waaye nag li ci ëpp solo mooy sa waajur bu melee noonu mu meloon ci wiyu, ci jàngale, ci lépp lu baax lu jëm ci ndigalal suñu borom tabaraka wa taala, ndigalal sëñ Tuubaa yi, yaakaar naa ne da koo yokk lool lool lool, waaye wàññiwu ko. Ba tax na ma leen koy seereel muy Tindóodi ak Daaru Xuddoos yëpp, fu ci ne mooy yebal koo xam ne mooy jàngal samay gone, guddeeg bëccëg ñoo fay jàng. Loolu rek alhamdulilah, maa ngi ci sant bu baax. Loolu tuyaaba ju rëy te jàppandal la gu ma jàppandal. Waxuma la ak fii itam nii ngeen waxee ne lu xew ngeen koy waxtaanee ci mag ñi, ndax Yàlla moo bind wuutale, ndax ñëpp bokkuñu, ñi bokk ndey ak baay sax dañuy faral di wax ne duñu bokk jikko lu ci bare bari, mel ne rek bokk fanaan ci néeg. Waaye sëñ Aliou dañoo digaloon booba sëñ Mbàkke Njaaye ngi fi, waaw, moom sëñ Daaru Asan Nekk chef de village, li ñu daan wax mooy quartier bu ngeen dem, la ngeen di def mooy béjoo xëy na munta ñàkk, waaye nañu woo mag ñu rafet xel yi, ñu jubale leen. Buñ ca munta yem, ñu dem ca jumaa jàkka ja, ñu defare leen. Suñ ca jubawul, ñu door a ñëw ci village bi. Suñ ca jubawul nag, pexe da cay jeex. Nekk nañ fi, defe naa ne ci loolu benn yoon la am kenn ku mas a dem gendarmerie, te ba mu demee dañ ko ne nga delluwaat ca penc ma, waaw, ca village ba. Loolu nag lu am solo la. Lu xew ñu toppatoo ko, xam ne ñëpp benn lañu. Waaw, xëy na doomu aadama Yàllaa ko bindee noonu rek, waaye ñu waxtaan rek juboo. Xaw ma ñu nanguwul a waxtaan nag, waaye ñu waxtaan juboo. Kon noo ngi sant bu baax sëñ Cheikhouna Ndiaye bu baax ci taxawaay bi, di sant sëñ Xaadim sa xalifa, sëñ seeni wayjur moo nu boole woon ak yéen. Waaye lan nu boole woon ak yéen day, yéen ñaar ñi day doxal ngeen ko ba mat sëkk. Waaw, dara desu ci. Kon nag alhamdulilah, noo ngi leen ci sant ci loolu bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Cheikh Lo bu baax, sëñ Talla, sëñ Moussa Dieng, sëñ Ibra Dieng, ñoom sëñ Balla, sëñ Ndiaga Ndiaye, ñun ñëpp, képp ku fi teew rek, bu ma tuddee ñooñu, tudd naa ñu ci des, sëñ Bay Guèye ak ñi mu àndal, tudd naa ñu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Mbàkke Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, di la nuyu itam. Waaw, ak sëñ Thiam, foofu laa jëmoon, ndax mu ne su ko ñàkk ñaanal foofu, dama bëggoon sax ñu mujjee ko defal ko ñaan. Moo tax maa ngi ciy ñëw, ndax waxtu bu ne xelam, xolam, xalaatam, léppam daf ko jëme woon ci sëñ Aliou Mbacké. Waaw, jëme ko ci lu baax ak defare ci biir mbokk gi. Kon di sant bu baax, di nuyu bu baax sëñ Baara Gueye ak sëñ Cheikh Dieng ak ku fi teew daal, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Nañ xam ne mënumaa lim ñëpp rek, waaye sama xel a ngi ci sëñ Moustapha Ndiaye, sama xel a ngi ci nga jottalil ma ñëpp rek sama nuyoo, incha Allah. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Lii ngeen def rafet na, sëñ Talla. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, taxawaay bi ngeen taxawal fii, sigil ngeen sëñ Aliou, sigil ngeen ñu. Ndax buñ fi doon ñëw ay atte wala ci ay soxla yoo xam ne ay tooñ laa ki tribunal yéeg ak wàcc, def naa ne mosu fee am. Loolu nag boo ko amee ci sa njaboot la waaja waxoon sëñ Modou Moustapha, ñëw ne ko: "Ah Mbàkke day, sa jafe-jafe yi daa bari lool, damaa bëggoon daal jàppale la." Waaye la ko sëñ Modou Moustapha wax ne ko: "Tàmbaleel ma, jàppaleel ma ci sa bopp ba noppi." Yaakaar naa ne bu kenn ku ne xamee loolu, jàppale nit ki ci boppam, jàmm day daal di am. Da ngeen di daal di noppal ki leen war a jàppale. Waaw, na kenn ku ne jàppale kam war a kam yaakaar ne moo ko war a jàppale rek, na ko jàppale ci boppam ba noppi. Muy waxi Cheikh Mamadou Moustapha jooju ju am njëriñ jooju, nga xam ne ku ko topp mën naa defar àddina. Waaw, ndax loolu day daal di jëm ca la sunu Tuubaa waxoon: "Irham jameel wara." Waaw, yërmande, lépp yërmande la. Kon alhamdulilah, lu am solo la, njàng mi it lu am solo la, ndax sëriñ bi daf koo ñaanoon fii ci dëkkam bi: "Wajaalhu dahban maskana taalumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi." Loolu la waxoon, dëkk boo xam ne njàng dafay sax, ay xalaat di fa génnee, di fa balle, ak dégg itam di ca topp, ñu koy dégg, compréhension, waaw, di ko dégg. Loolu it am na, ndax njàng kese rek boo ci yemee te amooy teggin, te gis kenn ku ne gis nañ lu bari ci ñi nga xam ne jàng nañu, dañoo yor téere yi rek, waaye jàng dëgg dëgg day ànd ak i teggin, akuk sellal, akuk jëfe ginnaaw ba nga jàngee lu baax. Ndax bu fekkente ne loolu amu ci rek, day mel ne mbaa mu sëfi téere ñoo yem képp. Bu fekkee la nga jàng jëriñu la, moom mbaa mu sëfi téere rek ñoo yem. Loolu la sëriñ bi wax. Kon alhamdulilah, noo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Jamono ji nag dañoo toll ci béréb boo xam ne nii ngeen di def di waare, bu leen ko bàyyi. Donte béréb bu ngeen demoon 100 nit ne fa wala 1000 nit ne fa, kenn jariñu ca la ngeen di wax sax jar na ko. Ndax mi ngi jëm, mi ngi nuy jëmee foo xam ne kat li ñuy ragal mooy mu àgg foo xam ne wëlbati dafay wees. Loolu la ñuy wax point de non retour. Waaw, de xam ne dellu ginnaaw da cay wees, te foofu la ñuy bëgg a toll. Ndax dañoo bëgg a baaxal lu bon, bonal lu baax, te loolu Yàlla defu ko. Te ci lañ dogu fi ñu toll, ci baaxal lu bon, bonal lu baax, xawente suture yi, saagante yi. Boo seetaanee télévision, mënoo koo seetaan ak sa njaboot. Yooyu yëpp yu ñu war a dindi la. Wax dëgg Yàlla, rafetu fi, jekku fi, àndul ak li Sëñ Tuubaa bëgg, àndul ak ñu baax ñi Lan fañ ñu tegoon, fañ tegoon seen tànk, loolu àndu ci, ndax dafa mel ne ñoo dañoo tabaxoon, ñu jël suñuy martu di màbbu waxtu bu ne. Loolu rek la. Li ñuy wax réseaux sociaux yi, lu mat a moytu la. Waaw, ku ko ci mën a moytu nga moytu ko ci. Ci yéen ñi nga xam ne yéen laay waxal laa koy digal nag. Waaw, ndax jamono ji da ngay wax sa wax ba noppi, ñu dagg ko, yàq ko, saaga la, ñàkk lay teggin. Gis nañu suñu kilifa yi nga xam ne, suñu kilifa yi nga xam ne lu ne lañ leen di yàq te jaaduwul. La cay pexe rek mooy boo demee ba dégg dara te loola warulaa neex, wëlbatil nga déglu leneen. Boo xoolee ba gis loo xam ne lu ñaaw la, lu kii, gëmmal seet feneen. Loolu dong nga ci mën a muslu, ndax tubaab bi dafay te dafa yàgg a yàq, ndax ñëw coloniser ñu, fekk ñu ci suñu jàmm, ñun ñu teeru ko, moom mu indi ñu fitna. Yemul ci loola, ba mu tàmbalee daal di ñuy moom, tàmbalee ca njaayum jaam. Loola it arab yi ca lañ bokkoon. Arab yi itam, bu kenn jàpp ne nit nekk na ab arab rek nekk na ab jullit, ndax ñooñu indi musiba yu bare bari yoo xam ne moom lañ am fi ñu toll, ndax seen culture, seen saqaafa moom la ñu dugal ci, jéem a dugal ci diine, ba dugal ci ñu bare bare bari, ñu jaawale ko. Xam nañ ñaar yëpp, xam nañ ko, ndax fu ci ne dem nañ fa, dund nañ fa, jànge nañu fa. Kon lu wér a wér la, ñu bañ a jaawale ak arab, ak arab laa wax, ak jullit, ñu bañ ko jaawale. Waaw, indil nañu musiba yu bare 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 bare. Ku ci xam ñaari baati arab rek, lu la neex nga wax, te fekk lu ci ne domaine bu ne da nga caa war a spécialisé wu, jàng ko ba xam ko, door caa. Loo jàngul mënoo koo tari. Loolu rek la. Kon dañ ko war a jàng, di jaar fa mu gën a jube, waaye dañuy seet ne lu ci bare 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 dañoo lajj fañ waroon a jaar. Am na nag ñoo xam ne wax dëgg Yàlla moom fañ war a jaar ña nga fa, lañ war a xam ña nga xam nañ ko, lañ war a digle ña ngi koy digle, ñooñu ñu sell lañu. Waaye ci biir sëb bi dafa am lu ko bënn, ab gunóor daa dugg ci biir. Kon ñu ci bàyyi xel fu waay nekk rek ci yéen nga xam ne sañ na maa wax ak yéen, na bàyyi xel ci wàllu googu, xam ne jamono yàqu na, dañoo toll ci bëgg koo yàq. Jéem nañoo tasaare tarixa yi, jéem nañu lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko, te ña koy def ñoom ñu néew a néew lañ. Waaye nag ña ngay waxtaan yëgoon nañu, ànd nañu. Nun nag bu ñu àndul, ñee bu ñu àndee ci suñuy tànk la jëm. Loolu yàgg naa ko wax, mat na 10 at, ëpp na ko sax. Bu ñu àndee rek ci suñuy tànk lañ jëm. Kon nag fu fi jullit nekk na xam ne jullit mbokkam mooy jullit. Waaw, mu jàpp ca loola ba noppi nag nangul ñeneen ñi itam. Waaw, di leen pardonner, di leen tolérer, nangoo jaxasoog ñoom, ànd ak ñoom, nekk ci jàmm. Waaye nag ñu sàmm seen njullit, sàmm seen jaamu Yàlla, rawatina nu ñu xam ne Serigne Touba li ñu liggéey mooy base doctrine bi, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon alhamdulilah, loolu rek ci la leen di ñaax. Noo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, rafet na lool at mu ne ni ngeen koy defee. Kon kóllëre feeñ na ci. Waaw, lépp lépp itam dañ ko def ngir jëmmi Serigne Touba ci dëkkam bu tedd bii nga xam ne dafa am nu mu bëggee woon ñu nekkee ko fi, te nekkin wu rafet ngeen ko nekkee ci wàllu googu. Kon alhamdulilah, foofu it ñu ngi leen di sant bu baax. Sunu xel dem ci Serigne Thiam, moom itam nga xam ne moo daan jël kaddu door ko jox sëñ Cheikhouna wala sëñ Khadim Ndiaye, waaye moo ko daan jëkk a jël. Sunu borom moom ko, kon yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, te yeexee ñu fi nekk ñëpp, yeexeenu ci daraje sëñ Touba, may ñu kattan ak wér ba ñu gën a mën a liggéeyal lislaam, jaare ko ci Serigne Touba, jaare ko ci jàppale Serigne Mountakha Mbacké. Soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ñoom itam gis nañ seen taxawaay guddeeg bëccëg. Waaw, lii sëñ Cheikhouna wax, ñuy fóotal dongo yi ak yeneen ak yeneen yu ma waxul yoo xam ne xam naa ko, te lépp jëm ci lu baax, yëg naa ko. Waaw, jot gee bariwul rek, waaye su ma sañoon weer wu ne dama fiy ñëw fii ci kër Talla Lo gi, ñëpp fekk ma fi, ñu bokk toog def fi waxtaan. Loolu laa waroon, waaye nag jamono dafa xaw a xat moo tax. Waaye ñu ngi gis seen taxawaay, gis nañ seen cofeel, gis nañ seen yéene jëmee ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, jëmee ko ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi. Lépp lu ngeen di ci gis rek, lu ngeen ci def rek, gis nañ ko, dégg nañ ko. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla tàng na, jamono xat na, waaye teewul kenn ku ne da ngaa bàyyi sa yitte ñëw Ngir Serigne Touba jaral leen ko, ngir bis bu tedd bi jaral leen ko, muy Laylatul Xadar, bisu Laylatul Xadar bi. Xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, at mu ne ni ngeen koy defee. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, sant sëñ Modou Mbacke mi sunu rak mi ngi fi toog moom itam. Alhamdulilah, ñu ngi leen di sëñ Modou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, ñuy waa koñ bi yëpp daal, bàyyiwuñu kenn, waaw, bàyyiwuñu kenn. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noo ngi sant Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax ak a santaat, di delloo sant, di gën a sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko jaarale ci jëmmi Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliyu mu Cheikh Mamadul Moustapha mu Cheikh al Xadim, sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, di yeesal sunu njébbal ak sunu pas-pas ak sunu yaakaar ci jëmmam ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, di tuub, di jéggulu sunu mbooleem rëcc-rëcc yu ñu yëg ak ñu yëgut, di rafetlu, di yaakaar, di feddali ne sunuy rëcc-rëcc li muy bari bari, yërmandeem romb na ko, sunu manqué li muy bari bari, ak matam matale na ko. Waaye bu dutoon loolu, damay bokk ci ñiy wax ne xawma fu ma jëm. Waaye nuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla ci màggug weeru koor wii, ci barke pàkk bu tedd bii di Usnul Maab ak Ndindi gii mu jàkkaarloo, ak bis bu tedd bii di Laylatul Xadar, guddi gii nu dëgmal. Li nuy xeebu xeebu xeebu, noo ngi màjjal Yàlla, di ko sàkku ci moom, ci dara jaam, ci màggug Sëriñ Tuubaa, mu bàyyil nu fi sunu sang bii Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliyu, wéral ko, wéralal ko ñi ko wër ñépp, tey wéy ci ay ndigalam. May ñaan ci barkeem te Yàlla tàbbal ma ci ñiy wéy ci ay ndigalam, di muslu seytaane ci lépp lum jubluwut. Lu nu ci dal bëggunu ko, sun sañoon lépp jag. Mbàkke, nu ngi tuub di la siyaar, di siyaare sa kilifa yu baax yi ci sa kanam, di Sëriñ Mamadu Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba, te it won jaam ñi lu xel yépp dale ci ne mat na Sëriñ Tuuba.